Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice, te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi, jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice, te du weesu.
Réewum Sénégal dara dem ci élection présidentielle inédite, mooy maanaam élection présidentielle bi nga xam ne kenn mësu koo gis ci taarixu politique réewum Sénégal depuis indépendance ba léegi. Li ko waral mooy ñun ñëpp gis nañ ne lii nga xam ne mooy Cour constitutionnelle bu réewum Sénégal rejeté na dossier de candidature opposant bi nga xam ne bokk na ci ñi gën a siiw ci réewum Sénégal. Te balaa loolu, Cour suprême moom moo njëkk a maanaam va invalider candidature am, ndaxte dafa jël décision dëggal lii nga xam ne moom la cour d'appel waxoon, mu xañ ko de facto mu mën a bokk ci élection présidentielle bu réewum Sénégal. Léegi nag, lan moo nar a nekk solos campagne électorale bii nga xam ne, wala campagne présidentielle bii nga xam ne ci la askanu Sénégal nar a dem? On aura un absent le plus présent, mooy maanaam ndéem moom éliminé nañ ko, ndéem moom mu ngi ci kaso bi, waaye moom moo nar a téye campagne électorale bi ci loxoom, moom moo nar a occuper espace médiatique bi ci loxoom. Te lu tax mu wax li ni mel? Avant dara di xew, biñ ko tëjee ba léegi, ñu yaakaaroon ne mbiri dina fay wala mbiri dina sedd, waaye gis nañ ne askanu Sénégal ñoo am habitude di sonkoriser lépp li nga xam ne manifestation la, moo xam manifestation sportive la, ndaxte équipe nationale du football du Sénégal joué na fi ay match, ñu sonkoriser ko. Lamba yu mag tëgg nañ ko fi, ñu sonkoriser ko. Gis nañu inauguration yi nga xam ne édifice public la, ñu sonkoriser ko. Gis nañ ay candidats yuy wër ay parrain, ñu sonkoriser leen. Loolu nag, le fait que ñuy sonkoriser l'espace public, rawatina ay candidats yi nga xam ne ci nguur gi lañ bokk, ñu organiser ay manifestations culturelles yu mag, ay concert, ay activités yi nga xam ne askan bi dañoo ñëw sonkoriser leen. Moo tax ma ne réewum Sénégal dina dund une campagne présidentielle inédite, ndaxte kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko sera l'absent le plus présent, mooy kii nga xam ne moo nar a campagne bi, mooy kii nga xam ne moom moo nar a téye coow li ci loxoom. Te soo moyul, ñii nga xam ne ñoo nar a bokk ci élection présidentielle bi, waxuma ku muy tànn de, waxuma ki muy désigner, parce que ki muy désigner moom déjà du sonn ci lépp li nga xam ne day dem ci wàllu moyen de campagne, ci wàllu mbooloo, ci wàllu leneen ak leneen, ndaxte kooku moom il sera porté par cette foule immense wala par ces citoyens yi nga xam ne ñoom gëm nañ projet bii nga xam ne moom la Ousmane Sonko di incarné. Te ñoom wax nañ ne lenn kese la ñuy xaar, mu joxoñ fenn, ñoom ñu topp foofu noonu pour projet bi war a survivre. Loolu nag moo nar a nekk lu garaaw a garaaw jëm ci ñi nga xam ne ñoom lay jàmmar lool, parce que gis ngeen ne bi élection législative yi amee, ndéem ñoom dañoo invalider woon seen liste, mooy maanaam moom Ousmane Sonko bu nekkoon tête de liste coalition Yewwi Askan Bi ak ña mu àndaloon yépp, dañoo invalider woon seen liste. Moom dafa décidé woon jël campagne ak ay suppléants yi nga xam ne benn Sénégalais amu leen. Ñun ñëpp gis nañ résultats yi nga xam ne ñoo fa tukkee. Daanaka dañoo ñëw tembo ak nguur gi nga xam ne moo yoroon doole, yore moyens yi ak ay kàngam politique yu mag yi nga xam ne xarañ nañ ci politique, yàgg nañ ci politique, ñëw di diranteeg mbagg ak ay suppléants yi nga xam ne kenn xamu leen. Loolu nag moo nar a amaat lii nga xam ne moo nar a nekk février 2024, ndaxte wax naa leen Ousmane Sonko moo nar a nekk l'absent le plus présent, que mu nekk kaso, que mu nekk feneen, que mu exilé. Moom mooy kii nga xam ne campagne bi moom moo koy campagne, mooy ki nga xam ne moom la candidat yëpp di jéem a charmer électorat, mooy ki nga xam ne même ñii nga xam ne dañoo bokk ci nguur gi sax dinañ def ay kéem kattan, dinañ def ay pexe pour jéem a piocher wala pour jéem a dégoter quelques militants Pastef, parce que réservoir bu toll ni mel ci élection présidentielle, c'est pas négligeable. Te amul kenn ki nga xam ne da ngaa bëgg a dem gagner élection ngay négliger benn entité bu am solo bi nga xam ne ñoom jàpp nañu dañu seen beddi. Te wax naa leen ne si li wóor ba lóor mooy ndax Diomaye dina bokk wala du bokk, li leer ba leer mooy Ousmane Sonko aura son candidat. Je pense que ne il s'est préparé au survie de son projet, parce que nee na projet bi du jëmmam. Comme jël na ay nit yi nga xam ne tànn na leen pour ñoom ñu nekk ñi nga xam ne ñoo nar a nekk relais bi wala ñoo war a nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy sauvegarder les intérêts du projet. Yaakaar naa ne Sénégal naraat na dund beneen campagne présidentielle bu inédit bi nga xam ne kenn mësu koo gis depuis indépendance ba léegi. Mooy sonkorisation bii nga xam ne yàgg nañ koo gis. Moo moytul nag, moom moo nar a nekk li nga xam ne bu campagne bi tàmbalee ba na muy jeexee, turam ak ay woyam ak ay mbiram dañuy fas yéene gisaat ba campagne bi jeex. Te dina nekk ci kaso bi toog di retaan ñii nga xam ne ñoo ko dugal ci situation boobu noonu. Lii laa gis comme jàngat ci contexte bii nga xam ne amagum na ci réewum Sénégal, ñu teg suñu bët ñun ñëpp. Maanaam ginnaaw bu ñu nga tegee kaso ba léegi, ñu gis ne chaque jour lu xew Turam ma nga ca mbooloo bi, mu ngi ci ginnaawam di ko woy, di ko kañ, di ko tagg, di ko wax nama naa la. Tey bu nekkaatee ci kaso bi, dem élection présidentielle, consigne bu muy jógee, ça fera encore mouche, encore plus mouche que élection législative yi. Lii mooy sama jàngat. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.